Ak ki ñu fekk daaru, ki ñu fekk si daaru. Kon yaakaar naa dégg ngeen la wax fee léegi ci salle ba, donte tey yoon wi mënoon naa gën a nekk yoon wu gën a taw feexe, ndax yoonu njàll fi ñëw tey, ndax ku ne xam na digganteem ak Serigne Abdou. Kon bu ab gorob Serigne Abdou nelawee, mun de fekkoon ku mu nekk ci campagne bi, jaadu na bu campagne bi jeexee mu ñëw jaale si ko. Kon nag mën nga ne yoonu naqar lañ fi ñëw, waaye Daaru Muxti moom nu mën a demee buñ fi ñëw dañu am bànneex. Tey daal moo taxoon biñ ñëwee jaale si nañ seen soxna Ndiké ak Pape Mamadou Seck, ku ci nekk xam na digganteem ak président Ousmane Sonko ak coono yi muy daj ci président Ousmane Sonko, ñu jaar fa massaw ay waajuram. Kon daal comme ni nga ko xamee rek, daaru moom sunu daaru.
Suñu daaru.
Daaru patriote yëpp la.
Patriote yëpp moom. Muy lu am solo, Mbacke. Yaakaar naa keroog ba ñu la tabbeeg léegi, ñu ngi doog am occasion jàkkaarloo ak yow. Incha Allahu rabbi, réew mi jafe-jafe yi bari na, rawatina Touba. Touba boo ko waxee, daaru day dugg ci biir. Lan moo fas yéenee doon seen taxawaay ci taxawu Touba ak li ko wër?
Waaw, comme suñu taxawaay rek li ko nekkoon, ndax yaakaar naa comme ni ma koy faral di waxee rek, maanaam ñun ñëpp ay député lañ. Ndax député moom du dara lu dul koy gëstu jafe-jafe askan wi di dunde, nga di ko jotali ñu ngi ko war a jotali. Kon yaakaar naa taxawaay bañ amoon démb barki démb, dañ ko yokk rek, mais duñ ko changé. Ndax ku ci nekk xam na Touba li mu aajo bëri na ay jafe-jafe lool lool lool. Bëri na loo xam ne état war na ko fa def, defu ko. Loolu nag la ñu soññ état pour mu def ko fa rek. Ndaw yi Touba yi daal, soññ gi ñu soññ ak yaakaar yi ñu am ci ñun, day ñaan Yàlla, Yàlla bañ ko tas rek. Suñu dëgëral ñu kàttan lu ñu mottali yéene yëpp rek.
Amin, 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 amin Mbacke, jërëjëf. Ñi ngi lay sant bu baax a baax, Mbacke Balla, di waajal Mbacke Bari Jolof. Incha Allah rabbi, fii ak ginnaaw suba, suñu télévision bi nag di Baye Darou Média mi ngi koy jël en direct. Incha Allah rabbi, fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ne projet la wala ay yéene la ci Touba ak li ko wër yëpp. Ñu di ko sant bu baax, di ko gërëm. Sëñ Mor, jërëjëf. Waaw, sëñ Mor Diaw moom moo nekkoon directeur campagne ñu Yewwi Wallu fii ci Daaru Muxti. Mu taxaw ci taxawaay bu rafet ba ndam li yaakaar naa am muy ndam lu leer nag. Dinañ ñëw ci Daaru Manaan incha Allah rabbi. Waaye sëñ Mor, ndam lan moo doonoon taxawaay bi ci campagne bi ak tey bi ngeen ñëwee, ndam li ngeen teg ci loxo président, ban mbégte la ci am?
Tout d'abord damay féliciter Baye Darou Média ci liggéey bu am solo bi muy def pour di couvrir événement yu mel nii. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bon, ndam li nag, comme ni nga ko waxee rek, c'est partagé, parce que doon na liggéey boo xam ne doon na ndam loo xam ne mën na noo wax ne mérite la, parce que depuis bu yàgg ñu ngi ci ànd ak waa Darou Mousty yëpp, surtout ndaw ñi, di am taxawaay bu am solo, di ko liggéey, di ko liggéey. Demoon nañ boobu élection yi lay jàll du municipal yi ak benn ambition vraiment pour jël mairie bi, mais Yàlla dafa dogaloon leneen. Boobu nag li ko jeexintal ba mooy danoo taxaw waxtaan suñu biir, xool li nga xam ne si jàpp na ne noonu la war a mën a def pour relever le défi. Te je pense que ni résultat ki objectif yi ñu fixé woon atteindre nañ ko, ndax lépp loo xam ne si yow tegoon nañ ko rek war a xam ne moo ñu war a jàllale pour ñu am ndam, teg nañ ko. Yàlla moo loolu moo tax tey jii ñu agsi fii nii. Ñu ngi ci kontaan bu baax a baax nag. Xam nga ñun moom, comme ni nga ko waxee rek, ambition bi ñu am bu ci jëkk mooy fal.